Léegi it Puñaar mboolem dugub ju daan jóge Bawol, muy Njànga, di Kër Samba Kan, di nakalaati Njamsil, Guy Dog, Njooj, Puñaar ak Patu, dugub yépp asaka yu daan ñëw ba ci Ngànjal, lépp lépp Puñaar la daan jaar. Bu ko defee àllar sos ñi dëkk ci dëkk yooyu yëpp, bu sëñ bu nee leen sëñ Alassane du tey la ñuy bojj dugubam, ñoom ñëpp ñooy ñëw, ñu bojj ko sol ko ci ay saaku, ay waxambaane yu am doole nu ngoon a liggéey booba temps gëm sëñ Alassane dëkk Puñaar ñoo ko daan yóbbu indi Bambey. Am na ci at moo xam biñ ko indee ba Bambey, ab agent secret moo tëdd ci fajar gi, ndax xaaju guddi lañ daan jóg sarse ko ci ay saret di ko indi. Agent secret moo tëdd ci ron taabal yi di gis saret yi wale di ñëw, saret bu ñëw sippi dëppaat taxaw, saret bu ñëw sippi taxaw. Kooka daal di ñëw dem gendarmerie kalaame sëñ bi, kalaame ni pepp mi ñu fi wàcc sëñ Alassane ko moom. Ñu téye pepp ma, bu ñu téye pepp ma am kilifa gu mag gu romb sëñ Alassane mu taxaw, ci kilifaay Mbàkke Mbàkke yi la. Kooka daal di àggul këram, dafa jawal direct dem ci sëñ Fallu ne ko pepp mu ma romb ñu téye ko ak sëñ Alassane day peppam sëñ Alassane ak ñu bëri ñu téye Bambey. Sëñ Fallu leen bu ñu xamal sëñ Alassane day peppam duñ ko téye, ndax bu leen neexan day bu ko neexan malaayka yi dinañ wàcc suuf kenn ku ne ñàbb sàkku pepp indi ko ba njaareem. Waaw, moo tax sëñ Fallu moo xamal sëñ Alassane, sëñ Alassane it xamal sëñ Fallu. Waaw, ndax li sëñ Fallu naan da yonent bi dana lay mën a cëpp, loolu sëñ Alassane da koo xam loo xam baatin ba dafa ëpp, boo koy xool ba yàgg dafa ëpp cëpp ji, ndax dañoo ànde feneen fu dul fii. Loolu sëñ Alassane da ko daan wax. Waaw, sëñ Fallu dañoo daje feneen fu dul fii, moo tax nit ñi xamuñu sax kan mooy sëñ Fallu. Am na ñoo xam Sénégal dañ fee ne di dox di dem, mais xamuñu kan mooy sëñ Fallu. Sëñ Alassane moo xam kan mooy sëñ Fallu. Waaw, moo ko xam moom. Sëñ Fallu it moo xam kan mooy sëñ Alassane. Waaw, ahlu Mbàkke sëñ Fallu ci gën a xam kan mooy sëñ Alassane. Ñu sant Mbàkke ñëpp, ginnaaw bi doom ji tedd ji ci sëñ Modou Bousso Dieng, ndax mbooleem foo xam sëñ Modou sëñ Fallu daanaka tegal na fa sëñ Alassane, sëñ Modou tegal na ko fa. Waaw, te loolu moom lu mu wér la, moom lu mu wér la, ndax man ay jotaay yu mu am ak sëñ Fallu yëpp am naa ko fa la ma fekk, teewe naa ko, teewe naa ko yëpp, teewe naa ko. Aji Màkka geeg ba mu jógee Màkka ak yére yi mu ko indil yëpp fa la ma fekk, noo ànd dem fa. Gaal gi mu ko indil nga xam kenn laalu gaal ga, bu ñu ko wàccee njaarim direct ci sëñ Fallu la ñëw. Waaw, ndax sëñ Fallu moom kenn du leen wax ne sëñ Fallu sëñ Alassane tuddee na ko doom muy sëñ Fallu Salaam. Waaw, dafa nelaw, yàlla na yàlla yokk leeram te taas ñu ci barke sëñ Tuuba.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi nuyuwaat mbokki jullit yi, mbokki soppe Seydina Alassane Salam yi. Ginnaaw bi ñu ndokkalee mbokk yi soppe yépp ci seen taxawaay ci bisu Seydina Alassane Salam bi jàll di màggalam gi, ñoo ngi leen di nuyuwaat te di leen ziar, di tàmbaliwaat liggéey bi jëm ci jaar-jaaru Seydina Alassane Salam ngir mission Seydina Alassane Salam bi nga xam ne mission la buy continuer te muy defar ruu yi ak jikko yi ak maytuloo nit ñi mooy yàlla te gën a ragal yàlla. Loolu rek mooy liggéey bi. Tey nag ñi ngi ñëw ci waxtaan bi laaye biir ci témoignage Seydina Alassane Salam jëm ci wàllu bor, leb nit di ñaan yàlla mu fàtte ko, wala leb nit doo ko fay, wala luubal alalu jàmbur te mu fees dell réew mi ak jamono ji. Tey ci loolu lay ñëw ngir yee ci nit ñi ak bàyyi loon xel ne boo rëccee nit ñi mënoo rëcc yàlla suñu borom, te yàlla suñu borom mi la bind mi ngi lay gis di xam li ngay def, te ëllëg mënoo wax a wax a wax ba romb atte kooku mën la nar a atte, te ku ci nar yàlla suñu borom atte tëj la. Lépp dina feeñ ci biir waxtaan bi, ndax dërëmu xorom sax Seydina Alassane Salam leeral na ci nit koo xam ne ñu ngi ko ci mbugal mbugal yu méttee métti, te ñim bàyyi ginnaaw xamuñu ko, te moom it mi ngi dund xamul na ko waaye fay ko. Kon nañ ko bàyyi xel, bokk ko teewlu ñun ñëpp incha allahu rabbi. Seen mbokk Adama Salaam.
Sëñ Asan kéemaan yàlla ci kéemaan yàlla yi dëgg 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 ci la ko yàlla boole, ndax maanaa Kasfu daal ci la ko saa borom may loo xam ne ndax ñëpp jëmmi doomu aadama ñëw na fële Faas, ku ñu wax naa ni mbeng bàyyam xuloo woon ak magam ju mbokkal ndey ci xot saako ba nangu xot saako te fekk moomu ko. Naa ni fàttalikuwul xuloo ba bi fi sëñ Asan di ñëw, naa ni ab sëtam mi ngi boot juróom-ñaareelu doomam, te moom mii jur ndey xele bi fàttalikuwul xuloo ba. Mu dikk ne ko jëndal sa xot saako saraxel ko sa baay. Xot saako mu xuloo nag sa baay diw ba nangu ko te moomu ko, ngóoram danga ko ci taqale ko gën moo gàllankoor ko foofu jël xot saako saraxel ko. Nay nag man xuloo bi maa ngi koy dinaa ko dégg waaye fàttaliku ma ko. Te bi ko sëñ Asan di wax ab sëtam mi ngi boot juróom-ñaareelu doomam, boobu ndey Jàllo am na juróom-ñaari doom dib sëtam, te moom fàttalikuwul xuloo ba. Nga xam ne loolu boo ko seetee lay dàq téeméer. Seen ba léegi mu ñëw fi wax fa loo xam ne lii boo ko seetee kenn du xam ko. La ko Yàlla may nit koo xam ne kii koo jàkkaar loolu teyam ak ëllëgëm lépp lépp mel na ne faytu yi joo tim sa loxo noonu moom noonu la ko Yàlla bindee woon.
Nu nettalu ma ko sëñ Assane laa dégg ci làmmiñu boppam. Sunu ñaari mbokk, koo xam ne bàyyi la ci man sant Joxaane, ak koo xam ne bàyyi la ci man sant Jum. Nga xam ne ci sant Jum yaayam ak bàyyi ci sant Joxaane ñoo bokk ndey ak baay. Ñu doon xuloo nag, defe naa li ñu doon xuloo bu ma loolu moom gorewuma ci, waaye na ma dégg histoire bi ci sant Jum ni jaay ji la fa faatu, mu ñëw di xuloo ci ndonoy mi, mu jàppante nag ci sant Joxaane. Sëñ Assane laa toog mu ne Mafaal, mu ne ko diw Joxaane, fekk ñoom ñaar ñëpp faatu na bi muy nettali lii. Mu ne ko Mafaal, mu ne ko naam, mu ne ko diw Joxaane ak diw Jum, mu ne ko seen xuloo bañ doon def ci àdduna, mu ne ko diw Joxaane yaa ne ko ca barsàq. Lii bokk na ci li ma teew moom. Waaw, am na sax yeneen yoo xam ne sax daanaka mënuma ko ne ndax ma ko fàtte, waaye lii moom nii ma wër nii leen laa toog yéen tey jii di talaata di la 4 août, noonu la ma leeral ni lii maa ko fekke kenn nettaliwu ma.
Nee na ba mu ñëwee benn der la yor, mais bu sànnee der bi, der bi mooy wëndeelul boppam, di wëndeelu, di wëndeelu, di wëndeelu, buy dal ci suuf der bi xebla lay jublu. Nee na mu toog ci der bi nag di waxtaan, waxtaan fa waxtaan wu yéeme. Bokk na ca waxtaan wa, am na kilifa, am na ku mu tudd ci dëkk bi koo xam ni dafa génn àdduna, mu ni diw dee fii la dëkkoon te kooko mësu koo gis, ndax diggante ba ak ba mu génne àdduna yàgg na. Mu ni ko defaral nañ ko këram, waaye dafa amoon ku tudd nangam ca dëkk ca Thiénaba Gaar, da ko suubloo woon, am lu des ca pay ga muy 2 dërëm. Këram àgg na, waaye loolaa ko tee dugg. Maam taala yónnee ca gaar ba ca mbokk ma mu ku ñuy wax soxna Aram Mbooj Saadi, mu ne loolu dëgg la. Foofee mu toog ba ñu ko joxe lay ree ni dugg na.
Dafa amoon ku nekk ci njaareem ci marbat bi di jaay ay fas. Nee na bu nawet masaan ñëw na ba xiif bi tar ba tar ba tar, nga gis ko indi fasam ñëw di ko jaay loo. Nee na boo ko ne fasu 3000 laa koy jaay wala 4000 laa koy jaay mbaa 5000, bu demee bu wëree ba gis te 3000 mbaa 4000, day dikk ne la 2000 laa ca dégg ak 500 wala 1000 ak 500 bu takku saani fekk marché bi rompe nit ñi di dem. Bu ko defee nag nga ne ko demal jaayal ma ko, ndax man kat awma lu ma yóbbu ca sama kër. Mais boo ko jaayee 2000 fab 500 def ci poosam, ñëw ne ko jox ko 500, koo koy jël ci ab santaas jox ko mu booleeg moom yóbbu dem lekk. Nee na mu toog nag seen ko ca barsàq, fas yi takk ko di ko war, ngalaab ko gémmiñ gi di takk di génne safara, ndax riba ak bàkkaar boobu mu daan lekk ca fas yi. Kon kuy lekk na nga lekk lu lew, kuy naan na nga naan lu lew. Te as gor day sàmm wax dëgg te bañ a jëw, bañ a fen, bañ a njaaloo. Bàyyi sa nag képp ku jokk ak moom keppaar, boo daan njaaloo di nga ko ba, mbaa buñ la nee kañ dem sëñ Asan nga ne du ma fa dem. Gaa yi nag bari nañ loolu lu ñu wax naa du ma dem ci sëñ Asan, ndax ku dem mu wax la loo xam ne lii da ngay xam ne lii war nga koo mën a dégg, te lii ci nga ne nga ba ko. Léeg-léeg mu ne ko xam diw, nit ne man de xam naa ko, mu ne wël leen ma boppam. Buñ dikkee mu ne ko diw mii daa def nangam ak nangam ak nangam, mbugal mi ñu koy mbugal ci armée li moo tax benn jullit mënu fee nelaw, defal leen ko nangam ak nangam ndax ñu jéggal koy bàkkaaram. Baye Assane daana def loolu ci armée yi ci kaw la. Ndakaaru gee it fekk naa fa kër goo xam ne ca Grand Dakar dafa woo njaboot ga ba ñëw, mu ne kër gi baraag la, toj leen ko, def ko matt, jaay ko, saraxe ko. Seen day amul kër gi ci aw yoon, mbugal mi ñu koy mbugal ci batuwaar fi mu ne, ndax kër gi moo tax benn jullit mënu faa nelaw. Waaye ñooñu dañoo lànk ci Faas.
Dana woon juróom-ñaari tëng gileem ñu tuurut deret lañ koy rayal saraxel ko ko mbaa mbugal mi du ko wàcc. Foofu it bàyyi san jaar na fa.
Ndax xam ngeen ku ñuy wax diw jaar ci tur wa, nee ñun ko waaw, mu ne nañ ko woo mu ñëw. Ñu woo ko mu ñëw, mu daal nuyoo ak moom ne ko waaw, ndax borom kër gi mosulaa amee àndaari xorom? Nee na mun teg daa ma ko ahankay. Mun ko fi mu ne nii ñu ngi koy mbugal, ñu ngi koy mbugal te loolee ko waral. Waaw, nee na ñu ngi koy mbugal fi ne nii tax bor boobu ma la amee tam amul pas-pasu fay ko ba dem. Fi ne nii moo mu ngi ci mbugal te looloo ko waral, waaye boo ko jégalee rek mu wàcc ko. Nee na ma ne ah, man koy jéggal naa ko mut la xam, jéggal naa ko baax a baax. Nee na daal wëlbatukaat daal dellu ci oto ba. Waaw.
Ba mu faatoo tamit, Yàlla dogal bañ ko saraxalee ba am ay fan, ba am lu mat weer ak lu topp, mu dikk fi, mu dikk fa. Waaw, ba mu fa dikkee daal ne ana kan mooy doomi sëñ Caam? Maam Mbay ne ko kii de mooy doomam. Mu woo ma, ma ñëw, mu ne ma dafa am kum doon liggéeyal ba desel ko ca lu tolloog 50, mu koy laaj ci marché bi kum séqaloon, soo ko laajee nga fay ko, ndax loolu rek moo tee mu jot caabi àjjana. Ma door a jóg dem ci ñim doon jaayanteel ñu ay maxtumeeg yooyu. Ma dem ci benn meer bu ñuy wax meer naar mbay, laaj ko, mu ne ma sabaay da doon na ma liggéeyal ay maxtume ba mu desoon benn maxtume. Ma ne ko ñaata la? Mu ne ma 50 la doon jar. Ma ne ko waaw kay, loolu moom laa doon topp na. Mu daal di ne ma, ma daal di ne ko dama ko bëgg a fay. Mu ne ma bu fekkee moom la de dina jéggi siraat, jéggal naa ko. Ma ne ko ah, mu ne ma jéggal naa ko si xol bu sedd bi. Ba mu dellu see dane maam Mbay, sëñ Caam de dugg na àjjana, lii de dund naa ko ak moom.
Naaj wi tàng daal ne waaw, xanaa Omar Gueye bàyyiwut doom ci àddina? Ne ñu ne ko ah kay. Mu ne mu ngi yor caabi àddina naam yi war a dugg. Xorom si mu yoreel naar yi te naar fayut naar yi, loolu moom moo ko tee dugg àjjana. Sama baay ne bi mu egsi ci dëkk bi rek laa woo Maane gi ni ko saraxel sa baay xorom moo ko tee dugg, sëñ Asan na ko wax. Ne ma daal dem ci bitig bi jënd kilo xorom joxe ko. Xam naa kon mën na am loolu la ma doon wax pour ma ñooñu yëg ni kon moom Yàlla yóbbu na ko àjjana. Waaw.
Alhamdulilahi rabbil alamin, ñun ñëpp déglu nañ kàddu yi, di kàddu yoo xam ne jarul leeral ndax ñëpp dégg nañ ko, muy kàddu yi nga xam ne ña doon jëf jëf ju mel noonu, lépp nit bañ koo fay wala jaay ko doole ba nangu ko, ëllëg dem ca kanamu sunu boroom mu àtte leen ka nga leboon fayee ko topp la àq joo xam ne mënoo ko fay ba mu jugal la, mu jural la mbugal. Kon dañuy dellu siwaat rek ci xadis wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko njëkk a wax. Kon jëfi Seydina alayhi salaam boo ko nattee ci balance sariya fekk ko fa, waaye boo ko nattee ci Alxuraan karim fekk ko fa. Yonent bee wax ne man maata wa alayhi daynun laa yadxul janna xataa yuqda anhu daynuhu. Képp koo xam ne faatu nga, nee doo dugg aljana mukk lu ne dañoo fay say bor. Te léegi li xew ñëpp xam nañ ko, dëj yi boo fa ci demee kenn talatut bor yi kenn, ku nekk yaa ngi lijjanti sa bopp ak lu mu desal ba nga mën koo jël. Te lii nekk na loo xam ne Yonent sallallahu alayhi wasallam wax na ko, nee na képp koo xam ne amel nit bor donte ne pepp suuf la, doo dugg aljana. Jëfi Seydina alayhi salaam tekki na ko leer ko. Annaasu niyaamun faysa maatu intabahu, nit ñi dañuy nelaw waaye ku faatu yeewu. Kon mel na ni ñun Seydina alayhi salaam yee nañu. Kon nañu maytu bu baax àq yi, waaye nañu maytu bor. Te it xam ngeen ne keroog yawmal xiyaam Alxuraan na koy wax ni yawma yafirru maru min aqihi wa ummihi wa abihi wa saahibatu banni. Keroog mbokk mu gis sa mbokk da ngay daw, ndey ju gis doom daw, doom ju gis ndey daw.